Leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, man la Soxna Asukan Diop, dëkk Yeumbeul Sud. Waaw, tey ñu ñëwoon ci foire bi pour participer ci. Waaw, waa kër Maam Asukan a ngi nii. Tey ñu ngi indi ci foire bi céréale locale, waaye yemuñ ci céréale locale. Waa kër Maam Asukan dañuy def modèle stylisme, modélisme. Tey dañu indi nag céréale locale bi tey ci foire bi. Waaw, tey indi nañu arawu fonde bu mil, indi nañu arawu mboq, indi nañ tamit sungufu mil ak sungufu mboq, indi nañu tamit caakiri, indi nañu mboq, sànqalu mboq, indi nañu sànqalu, indi nañ tamit pañe bii, legetu xëdd baa ngi nii. Façon céréales yëpp dajale nañ ko ci. Céréales li ñu la wax yëpp indi nañ ko ci. Dañuy def nag ay commande. Am na ñoo xam dañuy bëgg a génn fi dem bitim réew. Yenn saa yi mu def ñu ay commande, ñu defaral leen ay céréales, ñu yóbbaale foofu. Même cérémonie, ku ñu ko commande tamit ñu defaral. Waaw, dañuy def vente en ligne en même temps. Tey comme première foire lañ ñëw participer si, ñaan nañ Yàlla dem ci yenn foire, mais tey la suñu première foire. En même temps suñu local mi ngi nekk Thiaroye, croisement Tali Diallo, wala local bi nekk. Numéro téléphone 648 66 57 mooy numéro téléphone bi. Ku ñu woo rek da nga ñuy jot ci numéro boobu.